Tey le 10 octobre dañu daje ci Mbour di def suñu assemblée générale, muy Regroupement national des mareyeurs du Sénégal. Tey bi ñu dajee ci 14 régions yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal yépp, sur les 46 départements yi fi ne, mareyeurs yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci gox-goxaan yi, ñoom ñoo daje ci ginnaaw bi nga xamante ni tey jii massifié nañu li nga xamante ni mooy Regroupement national des mareyeurs du Sénégal, ñëw di fi def assemblée générale. Assemblée bi nag tenir na ki nga xamante ni moom mooy le président Mamadou Gueye, def ko président Regroupement national des mareyeurs du Sénégal ci mandat bu 3 at. Di wax rek ni ci biir loolu, Mamadou Gueye la ñu def comme le président au niveau national, def le vice président ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Ngom bu Joal, deuxième vice président bi ñu def ko Nango Fall, Mbaye Ndoumbé doon le secrétaire général. Loolu la ñu fi tenir tey. Bureau bi après ci kanam, xam naa ni peu de temps dinañ ko publier waat ci li nga xamante ni wax ni ñi nga xamante ni noonu la composé nekk. Waaw, li ñu wuutal ak yeneen kuréel yi moom mooy dañu jàpp ni mareyeurs yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk en activité, nga xamante ni jafe-jafe liggéey bi dëgg dëgg ci ñoom la tegu, ñoom ñoo dajale seen bopp. Commencé ko ci li nga xamante ni mooy Dakar ba keroog ngay dem Cap Skirring, Cap Skirring ba keroog ngay dem li nga xamante ni mooy Ourossogui jàpp Fuuta, ba keroog ngay dellusiwaat ci Dakar. Dañu jàpp ni bari na kuréel yoo xamante ni ñi ngi doon woote, te ba tey jii wax dëgg Yàlla li ñu doon defar mooy liggéey bu yàqu bi la ñu doon wootee ngir defar ko. Li ñu wuutale ak ñoom nag mooy ñun dañuy jóg taxaw ci li nga xamante ni moom mooy action bi nga xamante ni tey jii moom la ñu war a am. Buñ ko war a amee mooy ànd doon benn, xool ni nga xamante ni tey jii mooy formalité yi mareyeur war a am, ñu dem wuti formalité yooyu, nekk ci li nga xamante ni noonu la mareyeur war a nekkee, ba pare tamit taxaw ci li nga xamante ni mooy yàqu-yàqu liggéey bi ñu nekk ci. Waaw, bokk na ci li nga xamante ni tey jii mooy jafe-jafe liggéey bi. Jafe-jafe liggéey bi, kenn ku nekk xam na ni da nga doon jënd genn keesu jën, dem jaay ji genn keesu jën. Tey jii mareyeur yi ñi ngi jënd benn keesu jën, dem boole ko muy ñaari keesu jën, ñuy dugg ci biir marché yi di ko jaay. Bokk na ci yàqu-yàqu yi suñu oto yi nga xamante ni ñoom ñooy outil de travail yi nga xamante ni ñun moom la ñu yor ci li nga xamante ni mooy seen taxawaay. Bu ñu génnee ñu yeb leen ba mu fees, bu ñu jaaree ci kaw tali bi, jafe-jafe yi ñu ci am. Bokk na ci tamit jafe-jafe yi mareyeur am ci otoom, nga xamante ni dëkk bu mu dem daanaka ca ginnaaw dëkk ba lañ koy bàyyi, waaye amatul fenn foo xamante ni parking la wala benn réserve boo xamante ni commune yi réservé nañ fi oto jën fu mu war a mën a gaare. Bañ nañ ko ba sax da ngay gaare ci secteur boo xamante ni boo ñëwee dañ lay jàpp di la teg ay amende yoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla doy na waar lool. Te loolu tamit gisaguñu benn organisation wala organisation yi ñu fi gis yépp. Amaa ñi ngi nam na bi pour def ko, waaye wax dëgg fa Yàlla trouvé guñ ci benn solution. Ñàkkum jën mi, dañu jàpp rek ci ñàkkum jën mi li nga xamante ni tey jii noonu lañ ko saytoo. Géej mool moo ciy dem. Ñun ay mareyeur lañu, mareyeur lañu tudd. Amaa nag suñu mbokki mool yi dinañ dégg ñuy jooytu jafe-jafe yi bu baax a baax a baax a baax, mais ñun en tant que mareyeur mënu gunoo justifier li nga xamante ni tey jii responsabilité yi kan lañ koy mën a jox, parce que ñun amaguñu wala amuñu opportunité mën a dem géej. Ñun suñu liggéey, suñu domaine de compétence mi ngi commencé ci bi nga xamante ni keesu jën gi ñëw na ci tefes gi ba keroog muy dem ci marché bi. Kon dañ lay wax ni la ñun ay distributeur lañu, duñu ñoo xamante ni tey jii ñoo habilité pour dem di nappi. Mool moom moo am domaine compétence, mool moom mooy dem nappi, moom mooy le pêcheur. Mais li ñuy wax daal mooy souvent géej gi am na ay jafe-jafe, mais ba tey ji tamit mu ñu gën a trouver li nga xamante ni tey jii moom mooy réellement li tax jën mi manqué. Waaw, ci biir loolu dañu xool ci li nga xamante ni tey jii moom mooy CEDEAO. Ñu gis ni oto jën boo demee ci réew yi ñu wër dañu am exonération. Exonération bi ñu am moom mooy dañ leen di may à ce que ñoom bu ñu yebee du ñu jaar ci pont bascule yi te kenn du leen arrêté. Ñu yaakaar ni Sénégal tamit war nañu toll ci niveau boobu. Loolu tamit ñu ngi ci lancé appel président de la République, ministre de l'Intérieur ak ministère de la Pêche, di ko xamal ni ko ñun que des fois dañuy yab suñu oto yi jën yi, bu ñu jaaree ci kaw tali bi am na way ñun fay fekk ñoo xamante ni daanaka bu ñu séenee suñu oto yi dañuy bàyyi oto yëpp daal di ñuy taxawloo. Te bu ñu taxawloo tamit, wax dëgg fa Yàlla, am na lu ñuy weccoon kon teg ñoom. Loolu daal am naa yaakaar ne bu fekkonte ni génne nañ ko ci, defal ñu exonération ba suñu oto yi bu ñu déparé mën a dem ca marché ba jaay jaay dellu si te benn dërëm du jóge ci seen poche, loolu dinañ ko sàkku ci ñoom lool. Waaw, marché au poisson yi, ñi ngi santaat tamit ki nga xamante ni tey jii vraiment foofu di saluer ki nga xamante ni mooy ministre de la Pêche, parce que gis nañ ko bërki démb rek nga xamante ni dafa génn dem ci li nga xamante ni mooy caaro yi, dem ci quai de pêche yi. Ànd nañ sax fan yi la ci ginnaaw tournée boo xamante ni dañu gis ni jaar na ci quai de pêche yëpp, jaar na ci marché yëpp, fépp foo xamante ni travaux ma nga fay am, ministre bi jaar na ko visiter ko. Loolu nag yaakaar la, yaakaar la boo xamante ni gis nañu ni moom mi ngi taxaw ci acteurs yi, gis nañu tamit jigéen na acteurs yi bu baax a baax a baax, te am naa yaakaar ni ci kanam tuuti solution yi dina génn.